Leen ak jàmm. Gannaaw ba nga xamee ne nag daal dinañ koy jiiñ li nga xam ne nag moo di terroriste, jóge fa jiiñ ko nag li nga xam ne moo di salafiste, daal dinañ si ñëwaat moom mi di Ousmane Sonko. Ñuy wax que ne nag ab salafiste bu rëy a rëy la, surtout nag kii nga xam ne daal dina koy tànn ngir ñu parrainer ko di Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk lu doy waar. Vidéo tey bi nag si lañ leen di dikkal ay leeral yu am solo yu teggi ay tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko si kaw ndodd kii di Ousmane Sonko, di wax que ne salafiste la, du dem Touba, wala kii di Bassirou Diomaye Faye musul dem Touba, musul dem Tivaouane, yu ni mel daal. Ay leeral yu leer nañ yoo xam ne boo leen teewloo bile vidéo début à la fin, di ngeen si am ay leeral yoo xam ne dina leen leer. Bu leen fàtte di abonné aussi, di like vidéo yi. Jaa ngeen jëf.
Ki tax ngeen di wax de muy Sonko, keroog ba nga xam ne maanaam Yàlla dogal na ñëw na Touba, waa ñu yore kuréel gi Ñoom ñoo ko def li ñuy wax di ko côtoyer, yóbbu tinut.
Yéen a ngi teewlu TV.
Bi mu ne yulub ci biir jumaa yi, bi mu ne yulub, ay dàllam la njëkk a summi. Am na ñoo xam ne seeni dàll dugg nañ ko ci biir jumaa di raakam raakami, ñu kobas leen ne leen summi, ñu siisu. Ay dàllam la njëkk a summi, wax seeni garde, ay gardam ne ko lépp luñ leen tegal comme condition bu leen ma jege. Lii moom wax na ko. Ba ñu demee jegewut kenn, taw toogut fenn, dafa toog téye ay xasidaam, jàkkaaroog penku bi di jàng ba dooru gis sëñ bi, mu gis ko, siyaare ko. Waaw, ba mu ne bërit bëgg a dem barabu sëñ bi, xamal ko nañ ne ko ku sell ki bu ku tedd ki bu xasee dugg ci biir kenn du ko fa fekk. Mu ne loolu ndigal la, daa rek toog ba kii ñu ubbil ko mu dem siyaare. Ba mu génnee buntu penku ba mu fa génnee, jërëjëf Sëriñ Tuuba, gaa yi naan Sonko, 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 mu ne teg ne leen wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba jooju moo wëy, moo wëy, moo ko topp ba Mbàkke. Waaw, lii de moo fa xew. Waaw, leneen lu mu defit jour Waa kër ñàkk jàmm ñi, ñoom seen wàllu bopp, mitin bi li sëñ bi tere dëkk ba ñoo ko fa def, def nañ ko fa, defati ko fa def ba bërki démb lañ fa yóbbu ay gaynde.
Yéen a ngi teewlu Buzz TV.
Loolu lépp pour mobilisation la, ñun dofuñu. Mais li am solo, yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy débat bu gudd bi jaru ko. Yéen terroriste bi jàpp ngeen ko, rebelle bi jàpp ngeen ko, jihadiste bi jàpp ngeen ko, def ngeen lépp, tas ngeen parteem, mais mënatu leen a def lu raw loolu. Diabolisation bi, wax ju bon ji, Adji Sarr gi, lépp lépp amatul. Non, amatul lu des, amul, gisatuma lu des. Mënatu leen a wax ci kaw suuf lu des loo xam ne déranger na Sonko ak ñoñam. Waaw, fi mu toll nii li des mooy léegi li leen sonal mooy loxo suñu borom ngeen ne seppet ci mbir mi. Waaw, loolu problème boobu la ngeen am. Loxo Yàlla moom ngeen, bu dee am na loxo bu ñuy gis, moom ngeen ne seppet ci yëf yi. Léegi nag li am solo bu am solo mooy léegi nag nañ doxal lépp lay xew ëllëg. Gis nga suñu borom la muy dogal, kooku moom tuuti ngeen ci tànk ko, ñun ñi tuuti nañ ci jëf ko. Waaw, la Yàlla di dogal tuuti ngeen ci fànk ko, ñun ñi tuuti nañ ci nekkal ko. Waaw, li war a ne faaw mu ne, li war a ne mënuñoo wax ba mu ne ñun, yéen waru leen a wax ba mu ne. Loolu moo am solo, mais àdduna amul solo. Gis nga àdduna bi yemul ci Sonko ak Macky Sall, àdduna yemul ci Sonko ak Macky Sall, mais fàtt ngeen nit ñi quoi. Franchement, kii mi ci biir kaso bi du tee riirum Sonko mi, maanaam amatul benn bilan bu mën a am ci kaw suuf. Seen waa ji amatul benn bilan bu ngeen mën a feeñal lu dul Sonko. Ah, ndax Sonko sonal ngeen, maanaam yéen da ngeen a tooñ seen waa ji, da ngeen a tooñ ndappa barke alxuraanul karim. Ni ngeen ko tooñ moom ba amul kenn du toog ci plateau wala toog ci panel wala fenn fenn ba fay wax waxu maanaam bilan Macky Sall. Te bilan Macky Sall def na bilan, nañu waxante dëgg, ku dee ñu ber la, ku dee ñu ber la, def na bilan. Waaw, bilan bi nan la ko defee, baax na wala baaxul wala nan la ko génnee, waaye def na bilan, tabax na fi, def na fi lu ne. Léegi nag loolu noonu da ngeen ko war di ko jëmmal ci panel yi, di ko wax askan di ko dégg. Loolu mooy diabolisation bu mag bi. Mais Sonko, Sonko, yéen promotion bi ngeen gën a ngand, yéen ko defal Sonko, boole ko kub liggéeyam nag. Waaw, arrêté leen ba ngeen sonal seen bopp. Yàlla moom li mu namm ci sawaay, li mu namm ci jàmm bi am na ba pare. Waaw, li mu namm am na, sonn coono bi rek moo fi ne. Waaw, ngeen jéggal ma nag ci kàddu bi, maa ngi bu baax, ndax du may faral di dugg sax di wax lu kii, mais dafa am genre wax yoo xam ne faaw nga ci sànni sa kàddu rek, mais du waxewu ma ko leen, ndax man Sonko ñor na ma, mais Sénégal ma gën a ñor, barke Seydina Mohamed.
Waaw, ndax samay at fi ma toll ak sama jëm ak sama dayo, bu dee am naa ko lu mu bon bon bon, kenn ku ci nekk ñuy dugg ci panel, xam naa ne Yàlla xéewal na la loo xam ne mën nga cee dund ba dee ci sa suuroo. Man Yàlla suturaal ci ñooñu laa bokk. Mën naa ne tey bu ma neexee ma ne réew mu neex ak bu naqari sama yoon newu ci, waaye bu ñuy kaas suñu njaboot a tax nañ leen delloo si suñu xel te xam ne àdduna amul solo, te xam ne réew mi ñu ñor. Macky Sall bu fi tabaxoon kër gu nekk or, ay or, am na ñu mën a ñëw def jamaa, am na ñu mën a def neen, nit ñi yeewu nañ. Keneen ku fi ñëw di def naka su du noonu di ay sono sa bopp, mais nit ñi moom yeewu nañ. Waaw, jeunesse bi yeewu nañ, paa yi màggat yi yeewu nañ, ñëpp a yeewu, ñëpp a ne juru fi mu toll nii. Nañ leen dal te ànd ak te liggéey te ba caaxaan wax ju bari ji amul solo. Voilà, wasalaam. Non jëwriñ, man kay akama sore ku mer, man damaa bëgg, xëy na xamoo ma, maanaam man fu mu gën a jafee sax laa gën a kontaan, surtout jamono ji. Wax dëgg Yàlla, damaa xam ne nit ki nekk ci prison, ñu tëgg ko, dugal ko ci kaaf, munul dara, tey mbiram di gën a jolli, ay yëfam di gën a dox. Ah, kooku ko boo àndee moom mën, ndax nit yonent Yàlla Muhammad dañ koo jaayoon doole, te suñu borom teewul da koo toog di ko seetaan. Waxantuma laa Sonko mu nga xam ne kenn du ko tëkkaleeg lenn ci ay naan Yàlla ma Yàlla jégal ci tu wax jooju sax. Ah, kenn du ko laam-laamee naan ay jikko yonente ak jàngam naan déedéet, ndax politicien la rek, nit la comme nit ñi, day wut comme nit ñi, am ñu am ci moom yaakaar rek. Voilà, loolu la. Mais nag nit ki, ah, ya fii yàgg na kaso bee, boo fa demee tey di nga fa gis téeméeri junni ñi ñoo xam ne bii la leen dugal ca kaso ba du luñ def. Voilà, loolu mooy problème. Ndax tey waxuma la détenu yi de, waxuma la ñu àndoon ak Sonko, waxuma la ñu door loolu, avant loolu di am, am na ñu dugal ñoo xam ne sax defuñu, ay innocent lañ, dañ leen dugal. Waxantuma la nag ñi nga xam ne noonu doon jàngi, ñii dem di seen barabu liggéeyukaay, ñu ramaasaale leen, buñ ne bokk ca marché ba wala nangam, foofu laay waxee. Mais man dara naqari bu ma jëw, barki Alxuraanul karim. Man mag naa di am lu may naqari, dari yenn saa yi nga dégg kàddu yoo xam ne day jekk, maanaam nga dugal say kàddu rek, waaye man dugg ci panel di wax sax du samay mbir, barki Alxuraanul karim. Ndax fi ne nii Yàlla mi ngi ci man, maa moom sama carte, xam naa la ma koy def. Kenn ku ne ak na ngay xeexee. Waaw, man maa moom sama carte, xam naa la may def, waaye ki ma yaakaar ne moom moo mën a kii, man doy na ma. Waaw, te gis naa ci moom lu ma doy. Léegi nag la ca am solo mooy yenn détails yi dama yéen laa ne, maanaam comme Yàlla mi dogal dogal na li ngeen doon mébét lépp am na. Daanaka yéen war ngeen a mën a féex. Man foofu laay waxee rek. Ñun fi ne ni mer bu amee ñun normalement c'est normal, ñun ñu féete ak moom ñun ñoo war a mer nag, ndax ku tas sa parti, jàpp say leader, jàpp say ponkal yi gën a, ñi nga jàpp dañoo gën a mag ca parti ba, ah, ba pare tas sa parti, def la lépp, tëj la ci kaso bi. Waaye ñooñu say mer bu mer kay dal jot na. Waaye nag fi ñu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, man de sama xol dafa féex, ne xam naa ne moom fee mu ne kattan ak doole lañ ko fa jaayee, waaye du droit, du loi, du droit, du loi loo xam ne moo ko fa téye. Barki Alxuraanu karim, te ku tegoon fii si kaamil sama loxo, kooku moom sañ naa ko waat. Waaw, ndax du moom jaayin, waaye ku tegoon kaamil ma waat ne du droit, du loi lañ ko fa téye. Ndax ku ne xam ne barki démb li xew nii ci àtte yii, ah, nga taxaw ne maanaam décision justice bu mën a ñëw dinaa ko ak appliquer. Décision justice ñëw, xam naa kooku moom bokkul ci juge yi, nga lànk say avocat de recours ne def ay recours te lu kenn mës a gis, ndax nit ñi jàng nañ, ndax mbir ñu teg la ci barab, ñu teg la ci barab tax nga gën a jàng ñooy. Nekk président teewut kenn mënta ne président. Waaw, nekk président yi teewut yow yaa gën ñëpp, nekk juge teewut yow yaa dàq àtte ñëpp. Waaw, ndax borom àtte bu mag bi sax day jéggale parfois, waxantuma laa nag koo xam ne ki maanaam àtte àdduna ngay àtte ne nga war di dal. Ñu boo àttee ba pare nga ne kii kat bu xasee àtte moom lu mu àtte danañ ko dogal, boo àttee da nga ko war a dogal. Waaye nag kii àtte na du dogal nañ ko, du ma ko nangu. Kii àtte boo àttee dañ ko war a nangu. Foofu la ñun ñu ne maanaam la ñu d'accord.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Naqare moom wax dëgg Yàlla, man jort naa ne fi ne nii patriote yi am, ñu ko ci am bariwul. Waaw, ndax xam nañ ne seen leader mu ngi mel ni tey sa njaboot, Yàlla tere ngay fa kaso ba ne ko ñu jàpp ko kaso ci ramas bu muy dox di dem guddi ñu ramas ko, ak tey ñu fekkoon ko mu dajj butigu jàmbur ñaari.